di pare. Kon xam nga ne amuñu projet. Mais Sénégal, plan Sénégal émergent, kenn mënu ko fi jëlee, parce que fii ba 2035.
Gars yi ci la ñu liggéey nii fi mu toll nii.
Mais ñoom ci la ñu liggéey, xam nga, yaa ma gën a xam ne ci la ñu liggéey. Fii ba 2035, lépp lu fiy dox, ah, soit am nañ financement bi, soit am nañu dig nañu gouvernement am ni dinañ am financement, signé nañu accord ak les partenaires au développement.
Nañ ay bor lañ fekk ak kees gu vide.
Waaw, mais xam nga gouvernement bu yoree kees gu vide du yokk ay salaire, te ñëpp xam nañ Sénégal salaire yëpp yokk nañ ko. Loolu du lu ñuy werante. Réew mi foo dugg.
Xanaa kay laata muy dem, xëy na gan ci weer yu mujj yi, xëy na mu xaw a yàq lu bëri, président Macky Sall.
Mais bu doon loolu, bu ñu ñëwee ñoom nu ñu fay salaire? Da nga mës a gis Sénégal am problème mu salaire? Tous les engagements ont été respectés. Boo gisee Sénégal fu mu dem lépp ñu lebal ko, c'est parce que réew mi quand même téye bi ñu ko téye baax na. Président Macky Sall, bu dee bilan rek, nit amul lu mu ko mën a waxal. Maintenant, xam nga li ñuy wax ni perception, maanaam gisinu doomu aadama, ñaare mu ëpp solo li am.
Lu tax ñu sanctionné président Macky Sall?
Moom laa lay wax nii. Xam nga, gisinu doomu aadama ñaare muy ëpp solo li nga xam ne mooy réalité bi. Te président Macky Sall, lu mu yàqu ñaare fi ko yàqal. Benn bi mooy dem nañu ba yaakaar ni, waxuma ni moo am, yaakaar ni réew mi dëgg doxu fi, kumba am ndey, kumba amul ndey. Am na ñoo xam lu leen neex def, am na ñoo lu leen dara du leen ci fekk, am na ñoo xam bu ñu defee dara ñu rëq si ndigg.
Ndax loolu moo am wala pour amul, pour yow amul?
Waxuma ni moo am, waxuma ni amul fenn nag, parce que man du ma wax lu ma xamul. Am na peut-être ay cas yoo nga xam ni mën na am ni mënu nañ ko gérer neneen, mais problème bi ci ëpp solo mooy question de communication. Loolu président Macky Sall kenn waxloowu ko, moom moo wax ni du ma nekkaat candidat, te pourtant amoon na ci droit. Mais ba mu ne du ma ko doonaat, fu mu wax dañ naan ko yaa ko waxoon. Muy benn. Ñaareel ba, toujours ci wàllu communication, toog na États-Unis, des États-Unis. Su yi ma
Sama conc.
Sama conc, voilà, exactement noonu la ko waxee. Te booba ñi xam xam nañu ni benn dossier la doon wax, du ñaar, du ñett, muy dossier Sindiély Wade, parce que dañu organiser FESMAN à Dakar, mu am ñoo nga xam ni def nañu benn inspection, inspection générale d'État. Bëgguma sax tudd ay tur di dégâts, di indi ay polémique, parce que li yoo xam nañu ko. Conclusion rapport ba ni nañu yóbbu Sindiély, nañ ko poursuivre, des poursuites judiciaires contre Sindiély. Bi président Macky Sall jotee rapport boobu, mu ne: mais écoutez, président Wade mënu fi jóge barki démb, Karim Wade nekk ci kaso bi, ñu lijjanti loolu pareeguñu, ñu bëgg may jàppaloo Sindiély. Loolu moo doon wax ji.
Bu toppoon Sindiély da koy jàpp.
Absolument, parce que rapport bi loolu la demandé woon. Beneen bi ci des, nga dégg ko benn bis mu wax ni, di wax ci affaire tribunal, ni am na ñoo nga xam ne tey bu leen tribunal bëggoon a teg loxo duñ ko seetaan, te muy dëgg.
Boobu ña la doon wax?
Non, c'est-à-dire que globalement réew noonu lay doxee. Dama lay joxe exemple. Man tey su ma jëloon ni xalif général sàngam, ñu jéggal ma ci exemple bi, mais pour ñu comprendre li ma bëgg a wax, xalif général sàngam def na nangam ak nangam, dem porte ko plainte, xel mën na nangu ñu ni ko Serigne Mbacké Ndiaye porte na la plainte, dem jëli ko yóbbu ko tribunal. Nañ waxante dëgg.
Pourtant jël nañ fi kilifa diine gu mag dugal ko ci biir kaso bi.
Waaw, attends rek, dama ni xam nga waxuma kilifa, dama ne xalif général laa wax, du dëgg. Xel mënu ko nangu. Dafa am loo nga xam ne état mooy doxe noonu, addina mooy doxe noonu, mais kenn du ko wax. Macky Sall, ñaari problème moo taxoon communication di am di sooxe. Benn bi, gëm naa ni il est très sincère ci li muy wax. Ñaareel ba, ñun li ñuy tuddee làkkat moom la. Xam nga dañuy wax ni wolof dañ naan ay wax dañ koy wodd ba sooy wax ak nit ki, li nga bëgg a wax di nga ko wax ba mu xam ko te doo jaar ci digg bi. Mais ñun ñi ñu tudde ay làkkat, nay tukkuleur, nay séréer, nay joolaa, nay leneen ak leneen, lañ la bëgg wax dañ naan xatt ci digg bi wax ko. Boo waxee noonu ak sénégalais yi nag, di nga amoon ñoom problème de communication. Donc bu fekkee ni président Macky Sall, pour dellu ci sa question, dem na ba ñu mën ko sanctionner, yu mel noonu moo ko indi. Et puis mën naa joxe beneen exemple. Newoon na fi du ma mës a nommer, jël décret pour nommer Aliou Sall. Ba mu koy wax, am na ay kàngam yu nekkoon ci Benno Bokk Yaakaar, mun naa citer sama grand frère, yàlla na ko yàlla yëm, Ousmane Tanor Dieng, wan ñëpp ne d'accordul ci li Macky Sall wax. Ñu dem ba jëmmi jamono mu nommé Aliou Sall, ñun ko pourtant yaa ni woon doo ko nommé. Xam nga yooyu buñ ko toppee mooy li nga xam ne xëy na moo nekk ay tâche, maanaam ay gàkk-gàkk Ci bilan wu Macky Sall. Mais
Moom tey moom moo génn ci APR.
Oui, bon, loolu politique la, c'est rien du tout. Xam nga politique, nit ki même bu ngeen bokk ndey ak baay, nga jur kook mu jur la, da ngay am lu la doy nga dugg, boo amatul lu la doy nga génn. Mais bu dee bilan rek la, ñu xool président Macky Sall lu mu liggéey Sénégal, ñaata hôpitaux yoo nga xam ne kenn xalaatul woon ni. Xam nga dafa am loo nga xam ni bala day jàll te ni duñ ko seetlu. Xam nga daaw am na benn accident mu metti bu amoon booru Kaffrine, mais bakkan yu bari la leen sauvé mooy hôpital bees bañ defar Kaffrine. Boo demee Touba Mbacké, hôpital bañ fa def, ak feneen ak feneen, Kédougou, hôpital bañ fa def, yu mel noonu nag. Te domaine boo dugg mën na ci joxe exemple: ñaata université, ñaata école, route, ndox, électricité, ainsi de suite. Kenn mënul discuter bilan bi mu fi def.
Justement, monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye la ñu ànd ak ci seen entretien bi ci Actunet. Waxtaan leneen loo xam ne lii jëm na ci loo xam ne yaa ngi koy dox, muy fexe ba am cohabitation, fexe ba fi ñu toll nii bëgg nga naam ñu dissoudre Assemblée nationale ci nu mu gën a gaawee laata septembre, mais tamit yaa ngi waajal baax élection législative yi ñu dëgmal ak ay nit. Xëy na cette fois ci rek ñu wax ñin ñoo ñan la, mais lu tax nga bëgg cohabitation am ba pare it bëgg nguur gi fi nekk am majorité?
Non, attention, bëgguma nguur gi fi nekk am majorité, bëgguma loolu, ndax da bëgg mu leer.
Très bien.
Dama ni nguur gu mënti doon buy gouverner dafa war a am majorité pour mën a gouverner.
Mais yow sax daal wi nga sol ni boo ko simut fi mu toll nii, nguur gi fi nekk du am majorité ci élection la ñu dëgmal.
Si, dina am, mën a am majorité. Xam nga lu tax? Du nguur gi par force bu ñu demee, parce que comme ni nga ko waxee, man maa ngi dox di ànd ak di wax ak ay nit yi dajaloo, ñuy préparer wu pour que bu ñu demee élection législative ñu gagné élection législative yi.
Am majorité.
Waaw, am majorité. Bu ñu amee majorité, former gouvernement. Kon gouvernement bu ñuy former, gagné élection législative moo tax ñu former gouvernement.
Gouvernement d'union nationale lay doon boobu wala nu mu demee noonu?
Non, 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 cohabitation la ñuy def. Dama bu ñu neexee nag def ko gouvernement d'union nationale, mais duñ ko def.
Waaye ban gouvernement ngeen former boobaa?
Mais luy ban gouvernement la ñuy former mooy lan? Dama ni bu ñu demee élection législative, moo xam ñun la, moo xam ñeneen la, gagné élection yi, fekk ni parti Pastef bi nga xam ne moo ànd ak président Bassirou Diomaye Faye gañewul élection yi, gouvernement ba ñuy former dina am majorité assemblée, te majorité boobu du nekk majorité président de la République, mais premier ministre bi yore gouvernement bi dina am majorité. Ah, lu leer na, parce que majorité bi mu am assemblée moo ko may mu former gouvernement. Terewul président nag, comme dañ ko fal pour 5 ans, mu ko na doxal pendant 5 ans.
Lu tax nga bëgg cohabitation réellement?
Mais li tax ma bëgg ko mooy jàpp naa ni Sénégalais yi fal nañu président de la République, mais jàpp naa ne ci doxalinam gouvernement bi fi des, bi fi nekk nii, am na lu bëree bëree bëri loo nga xam ne des na.
Ci 3 mois yi rek.
Absolument, oui. Xam nga du ma juger nit ci 3 mois, waaye ku nekk nag boo jógee dëkk ba nga jëm, yoon wa ngay laaj. Ndax man bu fekkee ne am na loo nga xam maa ngi koy ni mat, li wolof di wax ni mat, bu tubaab di wax reprocher gouvernement bi, bu amee lu ma leen di reprocher benn.